Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki sénégalais yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, di leen ndokkeel bu baax a baax, ñaan Yàlla mu defal ñu tawfiq. Dañoo bëggoon a indi rek ay leeral yu ndaw ci xew-xew bi nga xam ne xew na ci 2 fan yi, diggante bërki démb ak tey, ci doomi Maam Makhtar Gueye ji ñuy tudd ci ay mbir yoo xam ne yu jaaruwul la, ñu fekk ko ci ba yoon teg ci moom loxo. Mu mel ne nag jur na coow lu rëy. Ma dem sax ba gis ci ñenn ci askan wi di ci jëfandikoo ay kàddu yu ñaaw ak doxalin yu ñaaw ak jëfin yu ñaaw, muy wane ne moom kat dafa mel ni démb ak bërki démb li mu doon def ñoom neexu leen woon. Loola nag ci lañ bëgg indi ay leeral yu gàtt, incha Allah. Liñ ciy njëkkee rek mooy xamal askan wi ne leen Maam Makhtar Gueye ak Jamra bi mu àndal, taxawaay bi nga xam ne amee woon nañ ko ci askan wi, defaluñ ko woon ma Samba, defaluñ ko woon ma Demba, sénégalais yëpp lañ ko boole woon doon ko defal. Ndax ku dëkk cim réew ne dañoo bëgg ñu sàmm penc mi, assainir ko ba lenn lu jaaruwut ci ay wax mbaa ci ay jëf kenn du ko fa def. Loola ku koy def cim réew, mboolem ku am njaboot ca askan wa war na laa delloo njëkkal. Kàddu yi nag Maam Makhtar Gueye laa koy adressé. Lii nga xam ne ab nattu la dal ci kawam ginnaaw bi ñu ko massawoo ba noppi, bu mu ko découragé loo, bu mu ko delloo ginnaaw, bu mu ko yox yoxiloo, te am nañ ci yaakaar bu baax it. Mboolem ku mos a nekk ci yoonu njub, nekk ci yoonu Yàlla di ca woote, nattu yu mel ni dal na ci sa kaw. Da dul kéemaan nag Maam Makhtar Gueye nekk ci biir Jamra ba noppi bokk ka doon ki ci gën a fés, amee ay combat yoo xam ne ay at yu baree ngi nii, ay dizaine des années mi ngi ko amee, porté ko. Lu mel ni dal ci kawam, loolu laa xar wax du kéemaan. Ndax it maanaam du kéemaan ci Maam Makhtar Gueye muy woote li muy woote ba noppi doomam féttéeru dem def la neen. Déedéet, loolu du kéemaan. Yonente yi Yàlla yónni woon ci kaw suuf, yonente Yàlla Nuux taxaw na fii di yonente bi Yàlla di woote ci njub, doomam dafa taxaw féttéerlu, taxaw fee ne ko ànduma ak yow. Yonente Yàlla Luut ab yonente la, doomam woote na fii ci njub, soxna boppam ñëw gàntal ko, féttéerlu, taxaw nee na ko ànduma ak yow ci li ngay woote. Yonente Yàlla Ibrahim yonente bi Yàlla la, taxaw na fii ci kaw suuf di woote ci njub, baayam Azara lànk féttéerlu ne ko njub gi ngay woote duma ci bokk. Lu mu ci ñoom yonente yi ma lim, luñ ci man mënuñ ci dara. Dañoo xam ne lii ñuy def ñoom ndigalal Yàlla la, mais lay coobare Yàlla la. Kon Maam Maxtaar li mu nekkoon ci nañ sellal penc mi, nañ defar penc mi, bu fi kenn indi wax ju ñaaw, bu fi kenn indi wax ju rafetul, loola askan wi la ko doon defaral. Loola nag ça n'a rien à voir ak mu di ko santaane, di ko digle, di ca sonn ba noppi njabootam xëy féeteeru jaar waneen yoon. Yàlla yónni na ay yonent ñu ñëw di woote ci njub ba noppi njub googee seeni doom gàntal ca. Yonent Yàlla Muhammad mi nga xam ne moom la Yàlla yónni ci ñun ñi nga xam ne ñooy aw xeetam, baayam bi nga xam ne moo ko yar di Abu Talib, bokk ak baayam ndey ak baay. Yonent Yàlla Muhammad nekk na ci Màkka di woote ci njub, di woote ci diine lislaam, ba ni baayam xëyee génn àdduna daf koo gàntal, te moo ne baayam day moom nangu na ne Yàllaa ko yónni, ndax njub gi yonent Yàlla Muhammad amee, sellte gi mu amee, xam-xam bi mu amee, mbaax gi mu amee, sellte gi mu amee, tax ñoom xam nañ ne defuñ ko ci moom, kon nangu nañ ne Yàllaa ko def ci moom. Nangu nañ ni it yonent bi Yàlla la, waaye baayam dem na ba tëdd ci lalu sukuraat. Yonent Yàlla Muhammad wax ne ko nangul ma dugg ci sama diine, ma war loolu la aljana, te boobu mi ngi ci lalu sukuraat. Mu ne ko ruus naa dem fekk samay baay ak samay maam di leen wax ne diine ja ngeen ma bàyyi loon de bàyyi naa ko fa, dem duggiwaat ci jeneen diine. Ba keroog bi mu génnee àdduna, suñ borom dafa wax yonent Yàlla Muhammad ne ko afa anta tukrihu naasa hatta yakunu mu'minin? Mbaadu yow da ngaa bëgg a obliger nit, forcer nit ak ngëm, te fekk ne Yàlla namu ko ci moom. Wa ma kaana li nafsin an tu'mina illa bi idnillah. Amul benn bakkan boo xam ne dana gëm Yàlla lu dul ne Yàlla ko programme woon ci moom. Te mooy moom mooy xayru rasul, mboolem yonent yëpp moo ci gën. Baayam dem na ba tëdd ci lalu sukuraat, mu naan ko teeg maa dimbale dugg ci diine ji, ma warlu la aljanna. Mu ne ko du ma bàyyi sama diine ji ma nekkoon di dugg ci sa diine, donte ne gëm naa ne sa diine lu wér la. Lu ci Yàlla di jàngale coobare moo tax mu ne ko innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Njub Ak ku gindee nekkul ci sa loxo, waaye ci sama loxo la nekk man Yàlla. Man Yàlla may gindi ku ma sopp. Du caage ne yow ko bëgg mu baax rek mu baax. Kon Mame Makhtar Gueye di woote ak mbaax, di woote ak njub ci réew mi, ñu xëy xëy dégg doomam ci laneen, loolu du événement. Ñi ma gis nag nga xam ne ñu ngi ciy profité di ko ñaawal ak di ko reetaan, mooy ñenn ñoo xam ne dañoo nekkoon ci lu dul noona, mu dénoncé ko, ñu am ak moom aw dig. Mbaa boog ñu amoonu soppe boo xam ne ab fecckat la, mbaa ab waykat la, def lu mu wërta def ci pénc mi, waa Jamra jóg dal ci kawam ne ko lii nga def ci pénc mi, sunuy doom ak sunuy njaboot, sunuy jarbaat di ko seetaan, jaaruwul. Te fekk yow nga doonal soppeem, nga bañ Mame Makhtar Gueye ngir loola. Néewuma Mame Makhtar Gueye dama ànd ak moom ci lépp, ànduma ak moom ci lépp. Doomu aadama jum mën a doon nag, boo dee jëf da ngay xam ne moto yow miy def, te ku matul nag buy jëf ak matadeem dafay feeñ ci ay jëfam, di feeñ ci ay waxam. Kon kenn mënta wax ne li maanaam léppam noona la. Waaye nag li muy def ci penc mi moom, muy assainir penc mi ba kenn du fi indi wax joo xam ne rafetul sunuy doom di ko dégg, mbaa jëf joo xam ne rafetul sunuy doom di ko gis, mbaa melo woo xam ne rafetul sunuy doom di ko gis. Loola moom ku yeewoo ci penc mi ku nekk te bëgg lu baax, ameel nga ci Mame Makhtar Gueye ak Jamra njukkal. Ndax mbokk yi, mbokki Sénégal yi, mbokk yi, mbaa xam ngeen ne penc mi, képp ku jóg ne nañ defar penc mi, yow lay dimbale. Ndax ñun ñëpp ay père de famille lañ ak ay mère de famille nekk ci biir réew mi. Bu penc mi baaxee, ñun ñu yor ak njaboot, yori doom, yori sët, yori jarbaat, penc mi bu baaxee ñun la baaxal. Penc mi bu yàqoo ñun la yàqul. Jamono ji yar dafa jafe, moo tax ku lay dimbale ci yar rek da nga ko war a sant. Moo tax waa Jamra ñëpp leen amee njukkal. Da ngay nekk ak sa doom ci biir kër gi, nga yaakaar ne yéen a ngi bokk nekk ci biir kër gi, waaye ndeke yéen réew mi sax bokku leen fi nekk. Ma nga occidentaux, ma nga ci biti di xam loo dul xam, di seetaan loo dul seetaan, parce que mi ngi yor téléphone am di am connexion. Ñun ñi ñëpp dañoo am ay doom ñuy génn di dem di jàngi, di dem ci école yi, di jaxasoog ñoo xam ne bokkuñu ab yar, bokkuñu fuñ juddoo, bokkuñu lu bari, bokkuñu ay jikko. Sa doom di jaxasoog ñoom, say jarbaat di dem di jaxasoog ñoom, te jikko yu nekk mën nañ koo jële foofa. Kon képp ku ñëw taxaw na penc mi dama bëgg mu jag, mag mu seen mu def loo xam ne day yàq penc, nga teg ko nga dut ko baaraam. Mag moo gis muy wax loo xam ne day yàq penc, nga dut ko baaraam. Mag moo seen mu nekk ci loo xam ne day yàq penc, bu ko sunuy njaboot gisee, nga dut ko baaraam. Loola ku ko nekk ci penc, waa penc ma buñ bëggee lu baax, ñoom ñoo la war a amee njukkal. Ñenn dong nag, ma baamuwaat ko, laa gis ñuy dal ci kawam ak di ko ndokk ak di bëgg ci nattu bii nga xam ne Yàlla teg na ko ko, mooy ñi nga xam ne Mame Makhtar Gueye ak Jamra arrangé wuñ leen ci réew mi, parce que topp bakkan lañ bëgg. Te xëy na Jamra taxaw na bëgg a sàmm valeur yi nga xam ne moom la fi yonent Yàlla Muhammad indi woon, doon ko jàngale. Bi mu fi jógee, suñ mag ñu baax ñi wuutu ko ci, ku mel ni Cheikhul Khadim, ku mel ni Seydi Hadji Malick Sy, ku mel ni El Hadj Abdoulaye Niass ak ñu mel ni ñoom, wuutu leen fi ci jàng ak jàngale. Bañ fi jógee, suñ njaboot yi ñu fi bàyyi continuer loola. Jamono nag dafa yàqu, te yàqute gi fu nekk lay jóge, day jóge xarbu, di jóge charq, di jóge yamin, di jóge chimal. Bépp mbooloo moo xam ne jóg nañ na dañoo bëgg a xeex ak mbon fii ci biir réew mi, Sénégalais yi, képp ku bëgg lu baax da nga war a topp ci seen ginnaaw, da nga leen a war a jàppale, da nga leen war a dimbale. Kon maa ngi encouragé Mame Makhtar Gueye, di ko wax ne ko lii njëkkiwul ci yow, du mujjee ci yow. Damay defar penc mi tegtalewul ne sag njaboot dañuy mel ni nga bëgg ñu mel ni. Déedéet, nit mën naa jóg di defar boppam ba noppi fas yéenee defar penc, ba noppi kenn ci njabootam mel naa ne nu bokkut ak ni mu bëgg mu mel ni. Loola coobare Yàlla la, dug yaafus, du ñàkk jël say responsabilité ci sa kër. Waaye nag penc mi moom ñun ñëpp a ko bokk, kenn waru fi indi lu jaaruwul. Maa ngi lay encouragé, di la soññ, di la ñaax, waaye nag di la dëfal, di bokk ak yow tiis wi. Sénégal yii nga xam ne ñu ngi koy ñaawal ak di ko wax ay ayib, naan ko lii mën loo war a ñàkk dal, ndax yaa fi doon wax lii démb, yaa fi doon wax laa, nañu delloo si seen xel. Li mu doon def ci penc mi, defalu ko Masamba, defalu ko Mademba, Sénégalais yëpp la ko doon boole defal. Ab jullit nag bu demee boobu aw tiis dalee ci mbokkum jullitam, mu yéene ko ko, ah, jullit booba day nekkul ci li war a nekk. Néew ma damaa ànd ak Mame Makhtar ci lépp lu mu nekk, waaye nag yonent Yàlla Muhammad nee na Man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut, nay wax aw yiw mbaa mu noppi. Bi ci desaat ban am na beneen xadis boo xam ne dana la yuminu ahadukum hatta yuhibba li aqihil muslim maa yuhibbu li nafsi min al xayri. Amul kenn ci yéen koo xam ne ak ngëmam dana mat lu dul ne li mu bëggal boppam ci yiw daf ko bëggal mbokk jullitam yépp. Saa soo xamee ne nag aw tiis dal na ci sa mbokkum jullit, nga toog ne ndokk ci tiis wi dal ci kawam, booba waa yow sa jullit manqué na. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.